Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaaroog seen Sopp Wakana sant Serigne Saliou, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di fas yéene dalal ki nga xam ne si ne mooy Serigne Massamba Diouf, fas yéene ànd ak moom waxtaane Seexul Xadim ak Alxuraan. Waxtaane Seexul Xadim ak Alxuraan nag, bu ñu ko waxee, day mel ne kon kenn ku ci ne rek war ngaa mën a déglu te diglu. Ñu ngi sàkku yi nag képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ñun ngeen abonné ci suñu seen YouTube, incha Allah, Sopp Wakana sant Serigne Saliou. Bu ko defee, balaa waxtu wee gën a dem rek, ñu jox Serigne Massamba mu nuyoo. Bu ko defee, incha Allah rabbi, ñu gën a wéyal waxtaan. Bisimilah, Serigne Massamba.
Ok, a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin, wala ali wala sahbi wa jaxal muksi afdala tawfiqin wa xayra aksi. Salli ala xawsin wa xaysin wa qiyaas, wa salliman ya man maa bila qiyaas. Salli ala albaalixi ruuxil xaqi maa salaamin xaaidin lil xaqi. Barkeb jeeru ci maraaxib. Sëñ Abdou Lahad, ñoo ngi lay nuyu di siyaar, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy abonné ci seen Sopp Wakana TV ci YouTube bi. Ñoo ngi leen di nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ñoom, di jiite ci nuyu yi nag Cheikh Sayful Wasila, Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd na wér yaram, ñaanal mboolem ñi ñu seetaan rek, Yàlla def nu mën a wax loo xam ne dañ leen jëriñ ci barke Sëriñ Tuubaa, barke xasida yi.
Jërëjëf Massamba ci nuyoo bu matale boobu, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax ci temps bi, waaye ñu ngi fàttali mbooloo mi jàkkaarloo ñun ci commentaire yi, képp koo xam ne si ne yittewoo nga ñu waxtaanee sab sëriñ, boo ñu ko tàbbalee ci commentaire bi, incha Allah rabbi danañ ko indi ci kàttanu Yàlla. Fas nañu ko ànd ak yéen, di ko topp ak yéen nii. Bu ko defee, sëñ Massamba, ñu gën a dugg ci waxtaan wi, ndax tey dañ ne waxtaane Serigne Touba ak Alxuraan. Waxtaane Serigne Touba ak Alxuraan nag, dañuy commencé rek, waaye mënuñu koo jeexal, ndax Serigne Touba géej la boo xam ne tàmbaliment bi la nit ñi xam, waaye amul yemukaay. Waaw, lu jiitu Serigne Touba di ñëw, Massamba, naka la Alxuraan deme woon? Ndax dafa tumuranke woon wala ma nga fa mu nekk, wala fi mu nekk ni jamono ji fa nekkoon? Maanaam daal ci gàttal, lu jiitu Serigne Touba di ñëw, fu Alxuraan nekkoon ak fan la Alxuraan féete woon?
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad. Alxuraan day wurusu gànjaru boo xam ne suñ boroom ko tàggal boppam, wax ci inna nahnu nazzalna alquran wa inna lahu lahafizun. Yàlla nee na moo wat wàcc Alxuraan te moo koy wattul boppam, jaar la ko ci sangu sang yi muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw Seydina Muhammad, dund bu jaxasoo am ba suñ jàmbaar ji ñëw. Lu jiitu nag moom muy ñëw, Alxuraan daanaka rek ku ko masaa mokkal da nga koy taaxuraane. Ñu ci bari daa ko mokkal di ko ngeganaayoo, daa ko demee ca làmb ja, daa ko demee ca sabar ga, daa ko sax wute soxna. Daa gis fukki kàng fóori toog ci pénc, ku nekk di jaay maamal Alxuraan, ka jëgg na rafet Alxuraan, kooku la ñu may soxna sax. Boo kagee wala nga juum, ñu naan la del fàttaliku, del geesu, del geesu, juum nga, juum nga. Sëriñ bi ñëw fekk ko foofu, jël ko. Mën naa wax ni bu doon pepp la mu fa fekk daf ci coono lool, maanaam mooy fexe ba yóbbu ko ñu soq ko, fexe ba def ko sangal, waaye fexe ba laax ko, fexe ba def ca cifaay bañ mën ko jëfandikoo. Cheikh Abdoul Ahad, loolu fa la Sëriñ Tuubaa fekk Alxuraan, fii la ko indi itam. Kon daal bi fi ñëw moom fekkoon Alxuraan tumuraanke lool lool lool, bàgg ci lool, mu dem ba téye ko boppam nag. Kon loolu lu jar a xam la, lu jar a topp la itam nag. Ok.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, kon daal Alxuraan, Serigne Touba fa mu ko jëlee, bu Serigne Touba ñàkkoon ci jamono ji, xamuñu fu ñu koy waxee la ñu wax.
Wallaahi.
Ndax jariñu gi, képp koo xam ne si ne jariñu nga ci Alxuraan rek, gannaaw Yàlla Seexul Xaddiim moo tax nga mën cee jariñu. Serigne Touba way ci ay way yu baree baree bari, fonkoon Alxuraan lool. Nga xam ne dañu wax ne Serigne Touba ab lalam da ci daan teg Alxuraan ji, di toog ci suuf. Yaa kitaabal karimi anta habibi. Yaa ma gannaaw xam naa nga dikk ci diggante boobu rek, lalub Seexul Xadiim ak ni mu fonkoon Alxuraan ak fa mu tegoon Alxuraan ak fa mu tegoon boppam.
Waaw, mooy li ma la wax léegi ci junj ni la bu njëkk kànkoor yi dañu ko daan ngeganaayoo, maanaam mooy tëdd ba pare jël alxuraan ji teg ci seen ngeganaay. Sëriñ bi ñëw warmaal ko ba jox ko ab lal wàcc ci suuf, wax wax ju rëy jooju mu yaa kitaabal karimi anta xalili wa xabibi wa xablu kunta tabibi. La ma ci gën a woon neex ca wax ja mooy sama xarit, mooy sama soppe, waaye ci moom laay docteur, mooy sama docteur. Tuubaa nee na su ma tawatee du damay jëndi ay comprimé. Borom Tuubaa nee na su ma tawatee du damay dem ñu may def ay prévision, déedéet, alxuraan karim laay jàng. Alxuraan karim mooy ki nga xam ne moo may faj ba ma amaat kàttan. Moo tax mu ne waa xablu kunta tabibi, waaye ki anta ansi anta jaahi. Alxuraan mooy sama tedd nga fii ci àdduna, te it mooy sama daraja. Daraja ji ma am ba ku ne di ko waxtaane ba kenn mënutuma muñ, alxuraan karim moo waral loolu ci man. Dégg nga la ma waxoon ca muxaddamaat am daax xiraatuha kenzi wajaayi wa isati la waxoon. Jàng alxuraan sax nee na mooy sama teraanga, nee na mooy sama koom. Ñu wax nee na bu dee am naa dara ci koom àdduna lu ñu wax ne lee sëriñ bee ko moom, nee na bu ñu ma moomalee doom, bu ñu moomalee dara lu alxuraan karim. Kenn si kitaabul xadis wa adab laa jamaa fidda wala zahab. Sama koom mooy xadis ak alxuraan, waaye déet ay wurus wala or wala xaalis ne soxla mu ko. Li ma soxlaa mooy alxuraan karim. Loolu nag Sëriñ Abdou Lahad moo tax ba mu def ci noo xam ne monsieur su ko gis ku ko def ci alxuraan karim. Min Muhammad ila hasil yawmi, ba bis bi wax yow nii ni Sëriñ Tuubaa def ci alxuraan karim kenn musu koo gis. Waaw.
Jërëjëf sëñ Massamba, macha allah, tontu bi leer na lool. Nan la Serigne Touba demee ak alxuraan ba tax mu ne maay alxuraan, wala Yàlla jël na alxuraan jox ma ko ma moom ko?
Waaw, loolu mooy bi mu feeñee Yàlla jox na ko mu beesal diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam, def ci alxuraan karim def ko wéttal. Li gën a yéeme ci sëriñ bi mooy bi mu tukki sax, tukki bi géej gi, ndax alxuraan la àndaale. Waaw, rafiqi kitaabu la wal Mustafa nabi, kitaabu laa mooy téere suñu borom bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la àndaloon. Li ci gën a yéeme mooy Yàllaa ko may alxuraan. Loolu nag jagle Yàlla la, yaxtazu bi rahmatihi man yasa wala fadli azim. Alxuraan karim nee nañu Yàllaay jël ku ko neex mu def ca lu ko neex te kenn waru ko caa dindi. Yàllaa jël alxuraan may ko Sëriñ Tuubaa. Moo tax ba alif laam miim, mbooleem ulama yi jàng tafsir yi, moo xam al-Jalalaini, moo xam al-Qurtubi, moo xam Ibnu Kasir, ku mën a doon daa wax ne allahu alam, Yàllaa xam na ci jublu. Cheikh Xadim rek lañ gis mu jël décision boppam daal ni malaka ni xuraan tam lii gën a jël miim ji. Yàlla mel na alxuraan may bu bér. Ñu ne ak lan? Mu ne aw rastukal kitaaba, Yàllaa ma donn loo téere bi. Alxuraan Sëriñ Tuubaa nee na Yàllaa ko donn. Ñu ak la mu ne laqantool kitaaba, kenn jàngalu ma, kenn sëwuma, Yàlla ubbi sama dënn def ci alxuraan karim. Kon koo xam ne nag suñu borom moo ko jàngal téere bi, koo xam ne suñu borom moo ko may, moo ko doon loo, kon mooy alxuraan. Alxuraan jooju mu doon nag tax na mu def ci lu kenn musa def. Cheikh Abdou Lahad 800 kaamil sëñ bi jëndandoo ko ci benn bis, wecce ko ndoo ko, wecce ko ndoo ko la jox, wecce ko. Gis nga demoon na jamono Sëñ Tuubaa, am na benn waykat bu mag boo xam ne ma nga Murtani, daa wax ni duutuma dem ci benn kilifa jarang ngir téere, bu la neexee tëjal sa bunt, ndéem Sëñ Tuubaa ngi fi. Nee na moom daal bu bëggee dépasse wala mu bëgg dund day bind téere bu rafet ñu wax ko Sëñ Tuubaa. Nee na mooy ki nga xam ni day jënd ci suba gi, jënd ci ngoon gi, xam ne wut bi fi ñëwoon tey suba ak bopp ci ngoon gi, mu alxuraan ko ñor rek Sëñ Tuubaa. Nga xam ne 800 kaamil benn bis sëriñ bi wecce ko noonu. Sëñ Lamin Jóob bind ko ci muy lu leer naññi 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 naññi. Ñi ko mokkaloon daa leen daa wooyee ñu mag ñi. Sëñ mun Lamin nee na am na ko jox sëñ Musaa Alima Géey, ay at amoon na 19 at. Bu Sëñ Tuubaa ma sax wala ma Musaa mag mi dañu wooyee Musaa yi gën a mag, andi Musaa moom 50 at, 70 at, ñu déedéet waxuma moom, Musaa Alima Géey laa wax. Aju ah waaye sëriñ bi Musaa moom mu gën a tuut tànk de, mu ne déedéet, tuut tànk yi sayit, waaye alxuraan na ci dënnam kooka du ko ne. Sëñ Tuubaa ne alxuraan bu ci dënn doo ko ne, fonkoon leen. Sëñ Tuubaa rek ngay mas a gis ci koo xam ne mboolem ñi newoon ci këram di jàng alxuraan karim moo yore seen dund, dawul sax jaxasoo kenn, da daa leen wooyee fere yi ber leen ñu koy bindal, ñi di ko jàngaleel, am jum itte lool, suñ bi bëgg leen lool, teg leen fu kawe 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 na alxuraan karim. Moo tax ba jamono jiñ toll Yàlla fay na ko. Néew na ñi mokkal alxuraan karim bind ko bind ko wér li ci Tuubaa am, néew na ci àdduna bi nag. Sëñ Abdou Lahad jëlal avion dem ba Makkatal Mukarram, bu ko romb bu ko paasee jàllal bi bu la neex demal, waaye li ñu mokkal alxuraan karim fii ci dëkk Sëñ Tuubaa bii ak li ñu mokkal alxuraan karim ci nga xam ni mooy donal Sëñ Tuubaa ndonali amul feneen. Waaw, xale bu ndaw bu am 17 at, xale bu ndaw bu am 10 at, alxuraan lay jàng, mokkal ko, bind ko, du gees du sataar, loolu moom Tuubaa la am. Te nag boo bëggee dégg dëgg, kër nag, kër ci boppam, njëriñ kër ci boppam nag, alxuraan moom Tuubaa la ko am. Fam wàcc mi maag um fa waxuñ ko ngir lenn nag, waaye kër goo xam ne danaan wax alxuraan karim, Cheikh Abdou Lahad ko def.
Mi ngi ñëwee daara kaamil nekk dend ak armée bi foo xam ni amut lu ñu doon. Waaw, ñëpp suñu doon kenn moomu ko, Yàlla nga féete damay Alxuraan karim. Loolu mooy diggante sëñ bi ak Alxuraan karim.
Jërëjëf, diggante sëñ bi ak Alxuraanu karim, gis nañ jàngat yi nga ci def. Kon ñu mënuñ ci tegaat leneen lu dul sukkandiku ci li nga wax. Kon ñun murid yi, kon naka la ñu war a demee ak Alxuraan? Kon ñun murid naka la ñu war a jàppe Alxuraan, naka la ñu war a demee ak moom?
Waaw, ñun dañoo am tawféex ndax xasida yi ñuy jàng nañ bàyyi xel ne sëriñ bi ci Alxuraan la ko tibbee. Sa site bii nga tuddee Wakana Haqqan, nga sopp loolu xasida gi. Wakana Haqqan ab aaya la ci biir Alxuraan karim. Gis nga Wakana Haqqan nga ba ca nasu mu ne la Sëriñ Tuubaa waaye wajjatu ba ci fa mujj wala yaa xam yaa mu yàlla nga xam ne lépp da koo jël jox ko borom. Muy jamonoy mbas moo xam ne ñu ngi sàkkuwaat sa site bu baax bii, mbas mi ñu nekk Yàlla na dàq ci barke Wakana Haqqan bii, ndax mën na ko kat. Ndax tax mat ko mooy borom Tuubaa ay naari gànnaar la ñëwoon wax ko seen bopp, borom Tuubaa bindal leen ko, wax nañ juróomi mbaar yëpp doon bind keroog bind Wakana Haqqan. Xam naa loolu moom beneen émission la doon boo xam ne diggante Wakana Haqqan ak sëriñ bi la doon, waaye damay wax rek importance bi Alxuraan am. Sëriñ Tuubaa daa wax ne tabaytu tarixal xaw mi waxtaan daay fii suñu borom da koy jéggil yoonu gaa yi baax yi waxtu wuy tagg salaay salaam. Alxuraan karim Sëriñ Tuubaa jël na 60 saar yëpp, waaw, 100 saar 14, 60 isib yëpp mu jël ko ak 100 nisif ak 20 way ko ci génn xasida bu ñu wooyee tey suru avancé commencé ko Yàlla Yàlla yam lay xeelu ko ba ca fam jeexe mooy bi kulli harfin min til xurufi busaan tama bi ma'ruf. Te gis nga loolu ni mu ko defee way na ko ci mën a xaq jaal xaq li xaq fi sax xasida koo xam ni bi ko Borom Tuubaa bindee pare dañ ko sa teg ku sa bët tegu rek aram na sawar. Te Alxuraan karim la ca way dégg nga maanaam laxal zaara kanzan baaxiyan aysatan lana yàq na bii ma asa kulli si kitaabun bihi narju min laahi rahmatan wa nabi uxraa min karim. Loolu lépp Sëñ Tuubaa ci Alxuraan la ko wax. Kon noonu ni ñu war a demee moom mooy jàpp ko ci lim ne tamassaktu bi rabi'atin murattil ni ko Sëñ Tuubaa waxee, ñun jàpp Alxuraan karim rek mooy suñu warteef. Te duñu ko digal nag bépp murid la wax, kullu muridin bi ruuse fal yu dim, bépp murid boo xam ne ci man nga sukk jébbalu nee na nga jàng Alxuraan karim doonte ñetti isib am fo ni juróomi isib la, waaye gën gaa ñu daal doonte ñetti isib la na nga jàng Alxuraan karim. Kon murid bi warut xëy suba jëm Alxuraan karim kem kattanam ba ci wirdu maxuus bi nga xam ne sëriñ bi ko bind la jëm Alxuraan karim la ak ay ñaan. Kon sëriñ bi moom Alxuraan karim la digle di ko jàng. Tey defar na ci ñu bari nag. Sëriñ Tuubaa jox na Alxuraan karim sëriñ Momar Fall. Momar Fall am naar la, naar boo xam ne daa toppoon Sëriñ Tuubaa di bi timis jotee la ñëw kër gi am ñetti fan ci kër gi, ndax loolu ci war nañ koy ñett ba nga xam sëriñ bi moom Alxuraan xam nga maa ko moom rek taxu ñu yaa ko moom. Sëñ bi nangu na Alxuraan karim ci génn ci benn nit, nangu ko spécial ñu ko tari, kooku mokkaloon na ko, waaye bi sëñ bi ne tari ba mu ne bismillaahi rahmaani rahiim xamul lu ci topp. Loolu bu ko moomutoon mënu ko. May na ko nit tam, may na ko nit ñetti fan. Alif laam miim la ko wax ba inama sabilu, inama sabilu ba walaat jaddu, walaat jaddu ba naas. Tey jii ñaar isib ma Ahmad Fall waxal mu wax mu tari benn bis bi, ñaar isib benn bis bi, keneen bi jeex mu kaay am ñetti fan la ko may. Kon borom Tuubaa moo ko moom ci bu wér. Waaw, ku ko mën a jàng foo ko mën a jàng borom Tuubaa ne yiw may borom. Waaw, jàng Alxuraan karim Sëñ Tuubaa nee na lu mu bari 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 yiw la boo xam man lay fekk si ngir coono bi mu ci am. Kon loolu te it Ceen Jolof gi nga xam ne am na fa 5 at, wax nañ jàng na fi 1000 kaamil lu topp moom jëmi boppam. Loolu kenn xamul. Kon bisu set ñaari kaamil loolu la doon wàcc jëmi boppam. Li ci gën a yéeme itam mooy Sëñ Mor Anta Sali mii waajuram keroog bi mu wàcc liggéey, wax nañ ni diggante 11 heures ak ba muy faatu Sëñ Tuubaa toog na ci wetam ba wàcc fa kaamil Alxuraan karim. Waaw, xam ne moom Alxuraan moom mënul léppam. Waaw, man mokkal ko lool, dégg ko lool. Waaw, mokkal ko lool, dégg ko lool ba kenn mus ñoo gis ni nit ku mokkale Alxuraan Sëñ Tuubaa Alxuraan mus ma ko gis. Xam ne fi mu daa toog laa toog xel mi yi di dikk muy bind, ar bu nekk naan bind, ar bu nekk naan bind. Loolu nag Yàlla ko defal, Yàlla nañ ko Yàlla gën a fayal. Waaw, loolu daal mooy taxawaay bi ñu war a daal mooy noonu daal bu ñu lim pee noonu mu dañoo war doon pee. Waaw, ci mokkal ko, jàng ko, tajwid ko moom noonu kenn waruñu cee jiitu, ndax suñu sëriñ day def lu kenn deful nag. Waaw, te kon nag waruñu cee góorgóorlu ñun ba def ci lu ci kenn deful. Waaw, alhamdulilah nag, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Massamba. Comme ni nga ko waxee, sëñ Bay wax na ko ci ay bayit. Waaw, képp koo xam ne daal ne sa sëriñ fi man moom, war ngaa góorgóorlu ba jéem a bokk ci donga yi man.
Wallaay ndeysaan.
Waaye dañuy wax ne képp koo xam dañ ne la gayndee sa maam wala gayndee sa baay, boo mënta fàtte war ngaa xonqali bët ba ku la gis ragal.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñun taalibe yi war nañoo góorgóorlu ci teg suñu tànk foo xam ne si ne maanaam képp ku ñu gis rek ne gongo.
Di ko wolof di waxee, buñ ne acam nañ ne gongo. Kon sëñ Massamba, dañuy yemale foofu émission bi. Ñu ngi leen di joxaat dig daje nag, incha Allah rabbi, ci seexi Serigne Touba yi, ci xalifa Cheikhul Khadim yi, ci mbooleem njabootu Cheikhul Khadim goo xam ne si ne man na fa jaar, dañ leen ko indi, incha Allah rabbi. Comme ni ñu ko waxee rek, yéen a ngi ànd ak Sopp Wakana sant Serigne Saliou. Ngeen dem ci seen site bi, ngeen abonné. Bu ko defee vidéo bu ñu mën a dugal it ngeen jot ci, incha Allah rabbi. Xam naa incha Allah képp koo xam ne bëgg nga it ñu waxtaane kenn ci mag ñi wala ci seex yi, dugalal commentaire bi ci suuf, incha Allahu rabbi danañ indi kooka ñu waxtaane ko. Kon sëñ Massamba, xam naa da ngay def tàggoo, bu ko defee incha Allah rabbi ñu yeewu ko ba beneen yoon.
Baarakallah, seen daal noonu lay sant bu baax ci may gi mu may ñu mën a toog jotaay xam-xam, ndax loolu rek mooy suñu yéene ak suñu mébét. Di sant bu baax site bi nga xam ne itam ndaw nga waaye yaa ngi ci tey, ku samp lu baax ku la coroy yiwoo yaay borom, te mel na ni gis nañ ni yaatu na. Mooy sant bu baax a baax, di sant itam Serigne Saliou mi nga xam ne ndeysaan moom nga darajaale ci site bi. Waaw, Serigne Saliou rek mooy alxuraan. Waaw, moom loo gàtt gàttu dégg, loo gàtt gàttu gis, dégg nga loo kan la gan njurul mbaa xel ko. Xam naa moom itam incha Allah taala des defoon na ci ay way site bi dana laaj itam ñu andil ko waaye yooyu ngir jëmmi Serigne Saliou. Jërë ngeen def, ñoo leen sant yéen ñëpp, barakallah fiikum.
Jërëjëf sëñ Massamba. Kon dañuy jox mbokk yi dig daje ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Yasir lahum bihi lasi ta'assara fa kullu ma yasatuhu tayassara. Najaaka abduka alxadimu sasala musalliman ala mustaxsibal huda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Adi Cheikh Khadim.
مدالي الحق المبين.
ما للبرية.